Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, yéen a ngi ci Bawol Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi, kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Tey la 2 fan ci weeru novembre atum 2024. Mbokki Sénégal, ndax yëg ngeen? Askanu Sénégal, ndax yëg ngeen? Ndax yëg ngeen ne bari na ay ministre, ay directeur ñu àndoon ak président Macky Sall ñoo xam ne daw nañu génn réew mi ndax ay luubal yoo xam ne def nañ ko ci réew mi, ay rapport yu leen épinglé, ñu daw génn réew mi. Am na tamit ñu bari ñoo xam ne bëggoon nañoo daw génn réew mi, ñu bloqué leen ba mënuñoo daw génn réew mi. Ñi nga xam ne tamit ñoo daw génn réew mi ak ñi bëgg a daw génn réew mi, am nay homme d'affaires, ay transitaire, ay ministre ak ay directeur ak ñu jege woon nguuru Macky Sall gi. Ñi nga xam ne jamono ji ñoo nekk fii ci réew mi te mënuñoo daw, jamono ji nelawatuñu ba yandoor. Li tax nelawatuñu ba yandoor, laam-laame amatul kane Pastef dinañu am majorité ci Assemblée nationale. Te ñi nga xam ne tey ñoo àndoon ak président Macky Sall, ñoom xam na leen ne, leer na leen ne, bir na leen ne Pastef bu ñu gañee élection yi dañuy taxawal ab haute cour de justice ngir àtte leen, ngir àtte leen, ngir saytu alalu réew mi fan la dugg. Ndax ñu baree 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 bari daw nañu, ñu baree baree bari daw nañu. Te ñii nga xam ne ñoo fi des, ñu leen di tudd ci ay léexóor, ku ci am bunt di nga jaar ci frontières yi daw génn. Moo tax jot na fatt fépp. Alalu réew mi waruñu nangu kenn di ko pasar pasaree. Démb dégg ngeen li Ousmane Sonko wax ci Sédhiou, waaye tamit dégg ngeen li ministre bi ñu dénk wàllum tàggat yaram wax ci ministère bi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Khady Diène Gaye. Maanaam Macky Sall ak ñi mu àndal daal, ci gàttal, dañu war a fexe ba tee leen fii ci réew mi, ñu yóbbu leen ci àttekaay yu mag yi, àtte leen, leeral Sénégalais yi ba xam ñoo def wala defuñu. Ndax ministère bi ñu dénk wàllum tàggat yaram, boo demee ci ministère bi, ministère bi day am benn budget, waaye ci budget bi pour ministère bi yépp dafay amaat benn budget ci biir boo xam ne dañ ko jagleel yenn pàcc-pàcc yi. Li nga xam ne nag moo jëm ci compétition sportive internationale yi, dafa am benn budget bu ëpp 7 milliards buñ ko jagleeloon. Waaye ministre bi, bi mu dikkee, gis na ne ci 3 weer lañ lekk xaalis boobu, te 500 millions lañ ci leeral fan lañ ko dugal. Waaye li des ci milliards yi, ndax 7 milliards yi quelque la, li ci des lépp kenn xamul lan lañ ci def, kenn xamul lan lañ ci def. Ak budget boo xam ne jël nañ xaalis bi jox ko ay entreprise ngir ñu liggéey si ci lu aju ci ministère des Sports, liggéey ya puusul paasul, birig nekku fa. Muy loo xam ne lu doy waar a doy waar la. Ndax bu ngeen fàttali ko, ministère des Sports, député Cheikh Thioro Mbacké bindoon na li nga xam ne mooy sàkk woon na question orale ci Assemblée nationale ngir ñu leeral, maanaam Député Cheikh Thioro Mbacké maanaam sàkk woon na ci Assemblée nationale ngir ñu leeral xaalis bi nga xam ne moom lañ dugal ci Coupe d'Afrique 2023 ak Coupe du monde 2022, ndax Coupe du monde bi Yankhoba Diattara la woon, te ay milliards yi milliards, ay 14 nangam milliards lañ ci dugaloon. Te Sénégal Coupe d'Afrique, Coupe du monde boobu dafa teel a toog. Coupe d'Afrique 2023 tamit sàkk woon na xaalis bi ñu ci dugal ñaata la ak lan moo des ci xaalis bi, maanaam lan lañu ci dépensé. Maanaam ci gàttal, booy dégg li xew AIBD, maanaam lii dafa mel ni concours luubal alalu réew mi, dafa mel ni concours luubal alalu réew mi la fi régime Macky Sall nekkee woon ci Sénégal. Maanaam concours, maanaam joŋante ci luubal alalu réew mi. Ndax doo xam bu ñu waxee AIBD nga dar sa gémmiñ, ñu wax Dakar Dem Dikk nga dar sa gémmiñ, ñu wax LONASE nga dar sa gémmiñ, ministère buñ fi tudd nga dar sa gémmiñ. Ba kañ? Léegi démb maa ngi dégg sax ay information ne ku ñuy wax Dora Gueye daw na. Maa ngi koy dégg information boobu, ndax xam ngeen ne dañ ko mandat woon dépôt 3 juin bi passé ci lu jëm ci wàllum escroquerie foncière, maanaam wàllum luubal ci wàllum suuf, ci luubal ci wàllum suuf. Wa ndax xam ngeen ne Doro Gueye moomu section de recherche ñoo ko jàppoon ci lu jëm ci njaayum terrain bi ñu koy enquête, mu tudd ci président Macky Sall, maanaam taqal Macky Sall. Xaalis ba nag ëppoon na 1 milliard di dem. Jot nañu information kane Dora Gueye dafa naani kaani, maanaam dafa daw comme niñ koy waxee. Léegi nag man dama jàpp ne sénégalais yi, bu dee sénégalais yi maanaam bëgg nañ seen bopp, wala bu dee ñun sénégalais yi bëgg nañ suñ bopp, ndax goloy bay baabun di dunde moo war a jeex ci réew mi. Même nguurug Jomaay gii xawma kañ lay jóge ci réew mi, waaye bis bu jógee ci réew mi dinaa bëgg xam nan lañ yore woon réew mi. Avant ñu fi jóge sax bëgg naa di xam nan lañu yore réew mi. Bëgg naa ñu ñuy génneel ay rapport ci nguuru Jomaay gi, lan moo xew LONASE, lan moo xew AIBD, lan moo xew primature, lan moo xew présidence, lan moo xew Prodac ak feneen ak feneen. Maanaam bëgg naa di xam ci nguurug Jomaay gi fenn fu nekk lan moo fa xew. Bëgg naa ñu koy wax ci ay rapport, te gëm naa ne tamit loolu dina am, ndax ñoom Ousmane Sonko ñoo wax sénégalais yi transparence, bonne gouvernance, jub jubal jubbanti. Xaalisu réew mi warta am mbokk, xarit amu ci. Xaalisu askan, xaalisu askan bi la. Kon dama jàpp ne sénégalais yi ñoo war a taxaw am seen fulla ak seen fayda ngir nguurug Macky Sall gi leeral milliards yi nga xam ne moom la ñuy wax ne dañ koo sàcc, fan la dugg ak nan la ñu ko luubale. Loolu sénégalais yi ñoo ci war a jóg takku taxaw ci, te nguuru Jomaay ga loolu lañ leen di xaar. Ndax dégg démb dégg ngeen li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax ci Sédhiou. Sénégal maanaam luubal gi ñu tudd Sénégal, bu doon yeneen réew lañ ko tudd, réew yooyu moom askan wa duñ nelaw ba yandoor ndax tiitaange. Mais Sénégal ngay dégg ñu ne luubal nañ alalu réew mi ay nangami milliards, mu mel ni Sénégal yi daal mbir mi yëngalu leen. Te askan wi ñoo war a exigeant, ndax da ngay dégg fii Sénégal bu ñu ne luubal nañ 47 milliards, du la yëngal. Tey bu doon tey réewu tubaab yi, boo fa luubalee un franc, ci kaso bi ngay dee. Sénégal, Afrique, li ko tardeel mooy luubal alalu réew mi, lekk ko te dara du la ci fekk. Te Sénégal yépp koy xam nag, complicité ak sénégalais yi, te mën nañ ci dara. Léegi démb ci Sédhiou, ndax Sénégal mooy réew moo xam ne ñii dañuy gas, ñii di suul, ndax am na ñoo xam ne ñu leeral alalu réew mi arrangé wu leen, am na ñoo xam ne Sénégal yi yeewu arrangé wu leen. Moo tax ñi seen xol gën a tàng mooy Sénégal yi nekk bitim réew ci diaspora bi. Ñoom baye boo ñuy naan ndox mu sedd ku leen jege bala ñoo explosé ndox mer, ndax ñoom xam nañ ne réew yañ nekk lii ñuy wax Sénégal ñimewu fa am. Ñooñu buñ déggee ñu ne Sénégal luubal nañ fi ay 1000 milliards ak 47 milliards, yëngalul Sénégal yi, ñoom seen xol yi day tàng. Dañ naan Sénégal yi est-ce que ay nit lañ? Léegi Ousmane Sonko démb ci diwaanu Sédhiou, ndax man duma wax ci mbooloo mi, ñi mbooloo ma fa fekk Pastef, ndax ma fa fekk Ousmane Sonko, ndax loolu mbooloom benn groupe la di waa Pastef, ñoom la. Waaye ca discours ba nag, Ousmane Sonko en tant que premier ministre bu téye ay dossier dafa wax loo xam ne dafa war a intéresser Sénégalais yépp, même sénégalais yi nga xam ne tey ñoo ànd ak Thierno Alassane Sall, ànd ak ñoom coalition Tàngo Xol, ànd ak Amadou Ba, yaa ngi dégg mi ragal débat te ñu koy tudd ci ay rapport ak ñeneen ak ñeneen, dañoo war a bëgg mbir mi leer, 47 milliards yi leer, dañoo war a bëgg mu leer. Ndax Ousmane Sonko ci diwaanu Sédhiou nee na dafa am benn projet, ndax bu ngeen fàttalikoo ay jamono état bu Sénégal, ñoom Macky Sall dañ doon daw dem Sédhiou di jéem a def ay infrastructure foofu, dem ci sud bi, maanaam ngir jéem leen a jël ci Ousmane Sonko. Moo tax Ousmane Sonko nee na nguuru Macky Sall gi dafa am benn programme bu ñu lancé woon Sédhiou, programme spécial de désenclavement, ndax ñépp xam nañ ne Sédhiou dafa nekk région boo xam ne dafa enclavé wu, maanaam fi mu nekk dafa ruqe, ñu war a faa tabax ay tali, ndax dëkk bu dee dafa enclavé wu, li koy suqali mooy nga fexe ba dëkk boobu fu waay jugee mën faa dugg ci ay tali, ci infrastructure yu mel noonu. Ndax Sédhiou dafa bokk ci région yi gën a sous-développé, maanaam gën a, ndax niñ ko taxawalee moo tax bokk ci région yi mujj a taxawal. Même Sédhiou googu sax, état bu Sénégal Diomaye bii dañoo war a, maanaam bu ñuy def infrastructure, dem ci gox yi nga xam ne ñoo gën a manqué ay infrastructure, ñu tabaxal leen, dooga ñëw nag ci grande ville yi nga xam ne xas nañ ba am yenn infrastructure yi. Ndax am na dëkk yoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, la nga fa def ci tali, la nga fa def ci hôpital ak ay université, yeneen dëkk yi nga xam ne dara amu fa, yooyu am na nag loo xam ne nag moom la ñu yellool, ndax dañoo bokk ci réew mi. Léegi programme spécial de désenclavement bi nga xam ne tey président Macky Sall ñoom ñoo ko lancé woon ci Sédhiou, Ousmane Sonko nee na ñoom bi ñu gisee li nga xam ne mooy dossier bi, dañoo gis ne études yi nga xam ne moom lañ ci waroon a def, ndax booy def benn mbir da nga koy étudier, maanaam ma ngi mel ni ngay faj nit. Nit bu ñëwee ne damaa feebar, da nga koy diagnostiquer, saytu ko, xool kii lan moo ko dal, nga xam ne booy faj fii ngay commencé ak faa ngay commencé. Waaye loolu fekku ci woon nguuru Macky Sall, ndax dañ ko doon parax paraxee. Waaye loolu lépp garaaw na, waaye la gën a garaaw mooy xaalis ba dañ saa séddoo ay commission 47 milliards, 47 milliards ci li nga xam ne tey mooy programme spécial de désenclavement. Xanaa loolu mooy ñàkk yërmande. Sédhiou ak tumuranke gi Sédhiou nekke, deltu ginnaaw gi Sédhiou nekke, nga ñëw ne leen dama leen defaral ay tali, dama leen di génne ci jafe-jafe yi ngeen nekk. Xanaa nga waroon fee bàyyi xaalis boobu nga xam ne xaalisu waa Sédhiou la, nga mën see téq 47 milliards. Xanaa 47 milliards yooyu sax mën naa defar ab jege, defar ab université Sédhiou.
Wala ay hôpital niveau yu mag a mag a mag a mag a mag. Loolu mooy ñàkk yërmande. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy ñàkk yërmande. Ndax nguuru Macky Sall gi xam nañ sax ne ñoom Ousmane Sonko, entre guillemets, dinañu xeex ak ñoom bu ñu gañee Assemblée nationale. Xeex bi nag du ci ay loxo, du ci dóorante, du ci saagante. Xeex bi mooy woola ñu leeral alalu réew mi. Loolu du fayantoo, du dara. Wax naa leen ko ba tey. Tey Sénégal am na Sénégalais yoo xam ne xëy ndékki, añ, reer sax wallahi mënuñu ko def. Te leer na ma leer Yàlla ne alalu Sénégal buñ ko jaarale woon ci yoon, du am benn Sénégalais boo xam ne dina am ay jafe-jafe ci réew mi. Léegi nag gouvernement bu Sénégal dafa am lenn loo xam ne dañ koo wax, muy loo xam ne lu am solo la, te ñoom ñu war si xar seen tànk tubéy. Ndax ñi nga xam ne ñooy baykat yi, gouvernement, maanaam Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi ak Ousmane Sonko, bu dee bëgg nañu Sénégal yépp di jóge ci yeneen régions yi dem bayi, maanaam ñi nga xam ne ñooy laver oto Dakar, ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant yi, su dee bëgg nañ ba ci jigéen ñi di jànku, bu dee bëgg nañ ñépp génn Dakar bu nawet jotee dem bayi, dañuy génne ay milliards yu baree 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 bari jox Sonacos, taxawal Sonacos ci région yépp. Mboolem loo xam ne gerte la, ñu jënd ko, waaye ci njëg gu baax a baax a baax. État bu Sénégal warut a bàyyi Chinois yi ak Indiens yi di génne benn kilo gerte ci réew mi. Waaye loolu pour mu bañ a mën a nekk, non seulement waruñ leen koo nangul, waaye dañuy génne gerte ay milliards jënd gerte gi, ndax jënd gi nga koy jënd yaa ngi dimbale baykat bi. Baykat bi bu ci gisee boppam, dina tax ñi nekk Ndakaaru ci yeneen région yi danañ fa jóge dem bayi ji, ndax dañuy am yaakaar, ndax désespoir moo am ci agriculture bi. Désespoir moo am, xale yu bari bàyyi nañ mbay mi ndax gisuñu seen bopp. Pour nag xale yi mën a delluwaat ci mbay mi, il faut état bu Sénégal jënd gerte gi, jàppale leen ci ay moyens, ci ay tracteur, ndax gis nañ ne luubal gi amoon ci gerte gi at mii amu ci. État bi fexe bay produire engrais bu baree baree bari di si jàppale non seulement baykat yi, waaye rawatina ñiy bay mbayum noor, ndax ñiy mbay mbayum noor ñooñu ñoo ëpp lu ñuy jëfandikoo engrais ka kiy bay gerte wala kiy bay ñebbe wala kiy bay dugub. Te ñi nga xam ne tamit ñooy bay mbayum noor, bu leen état bu Sénégal jàppale ba ñuy am jiw ak bu ñu produire lépp lu ñu bépp production, état bi mën koo jënd, ñu mën a def ay usine de transformation ci réew mi. Waaye dafa am loo xam ne moo gën a jàmp ci ñiy mbay mbayum noor, te état bu Sénégal jàpp naa xam na ko, mooy fexe ba ñu am ay infrastructure de conservation, maanaam foo xam ne fa la ñuy denc carotte yeeg, njàmbi yeeg, supame yeeg, basante beeg, nangam nangam ba du yàqu. Ndax secteur boobu dañ ko bàyyee étranger yi, te kenn waru leen ko bàyyee. Mooy li gouvernement bi wax, fexe tamit ba defar ay usines yoo xam ne jën yi, maanaam jën lekk moo war a gën a tuuti ci liñ war a soxlaa jën. Meew tamit naan ci moo gën a tuuti. Ndax war nañ si produire loo xam ne Sénégal dafa war a bokk ci réew yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy produire meew wala jën wala nangam nangam wala lu jëm ci wàllum mbay mi. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax Sénégal mënut a suqaliku te amuñu taxawaay ci mbay mi, ci sàmm gi ak ci napp gi. 10 nappkat yoo jël, juróom-ñett yi lañ lay wax mooy accord de pêche yi moo leen yàqal ak lu jëm ci wàllum pêche illicite bi. Kon mbokk yi, réew mi di Sénégal, ndax ñu baree baree bari da ngay dégg ñu ñëw ñu ne la ñoom Ousmane Sonko dañoo war a liggéey. Mais boo dikkee fekk ab tabax ñu commencé ko, fekke woo yow nan lañ ko fondement yi, ndax mën naa ñëw maçon bi mën naa ñëw ne la fondement bi ma ko fondement 10e étage la.
Yow bu dee maçon boobu ñëw nga bëgg koo jox beneen maçon, wala yow li maçon bi wax doyu la, danga koy dem saytul ko sa bopp. Ndax fi mu ne nii, boo xoolee ci Sénégal rek, am na ñoo xam ne nanguwuñoo jënd kër gu pare. Li tax nanguwuñoo jënd kër gu pare, dañ koy desee wóolu. Am na ñoo xam ne boo leen jaayoon tey terrain boo xam ne commencé woon nañ fa kër, dañuy ñëw toj ko. Ndax la leen di doy mooy ñu gisal seen bopp, ñu xam ban fondement lañ koy fondement. Ndax boo ñëwee fekk fondement bu baaxul, loo ci teg amul benn njariñ. Ndax dañ ne tegale bu guddee te daanul, ba jiitu moo jub. Mais ba jiitu bu dee dafa nasax, il faut nga dindi loolu, fondement sa bopp. Te loolu temps lay laaj. Dafa am lu laaj temps ci ñoom Ousmane Sonko li ñuy liggéey, am lu ci laaju temps. Li ci laajul temps mooy génne ay milliards jënd gerte gi. Loolu moom laajul benn temps. Jël ay milliards jënd gerte ñi nga xam ne ñooy baykat yi. Beneen bi tamit li laajul temps mooy rapport accord de pêche yi, ñu audité ko, saytu ko ci ni mu gën a gaawee. Kon mbokk yi, ma ngi noonu. Lu jëm ci wàllum bor bi tamit naa ci wax, ndax am na ñu bari nee nañ nguurug Ousmane Sonko Diomaye gi dañuy leb. Leb kenn mënut a tere benn réew mu leb. Réew dina leb comme ni Sénégal bi jógee di dem di leb ci banque bi, wala muy leb nangam ak nangam, wala leb sa dëkkandoo. Leb mënul ñàkk. Lenn rek la Sénégal yi di bañ, mooy leb ay milliards ci turu askanu Sénégal, naane ko, mandee ko, wala nga dem politique ko, wala nga dem maye ko, wala nga luubal ko. Loolu la ñuy bañ. Maanaam nga leb ci alalu, leb ci turu Sénégal ne damay defar Sédhiou, teq ci 47 milliards. Loolu la Sénégal yi di bañ. Mais Sénégal yi, bu dee da ngaa leb 1000 milliards, dugal ko foo xam ne dina am rentabilité, maanaam dina Sénégal yi danañ ci gis seen bopp, te ba pare dugal nga ko foo xam ne am na njariñ ba nga xam ne bu ëllëgee dootoo soxlaati leb. Ndax leb dafa am fu muy yem. Ndax boo lebee at, 2 at, boo lebee li nga leb si 5 at, war nga see liggéey loo xam ne bu doon 5000 milliards nga leb, dootoo soxlaati leb 5000 milliards, waaye 1000 milliards rek ngay soxlaa leb. Ndax bu dee da ngaa leb ci banque bi 100 milliards, 100 millions, nga am projet bu dëgër, moo xam transport la wala mbay la, bi nga lebee 100 millions ci banque bi def si sa projet, nga toog 2 at, gagné 50 millions de bénéfice, dem dugal ci banque bi, dese fa 50 millions. Nga lebaat ci banque bi 30 millions, boo ko boole muy 80 millions, nga boolewaat sa projet. Di nga dem ba di nga fay banque bi, xam ne yow yaay dem mujjee jël xaalis di dénk banque bi, xam ne banque bi amee la turoo ko, mais banque bi moo la ameel. Bu dee projet bi ngay def projet bu rentable la. Kon leb ci boppam ayut. Mais man su dee damaa leb 10 millions ci banque bi, investir ko ci benn projet boo xam ne saytu naa ko ba xam ne méngoo na ak réalité réew mi, yow nga leb 10 millions ca kaayee ko, mais bu fay jotee doo mën a fay. État bu Sénégal bu Macky Sall bi, leb bi ñu doon leb, looloo tax Sénégal yi bañoon ko, mooy leb ba pare di ko politiquer wala clientélisme politique wala nangam nangam. Loolu la Sénégalais yi bañ. Mais boo lebee da nga koy dugal foo xam ne fu am njariñ la, waaye leb ba pare mujjee ko tourné luubal, loolu la Sénégalais yi di bañ.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.